Bari na, sa bato gaaw na te sa fit rëy na lool. Ah ah, sa kattan bari na, sa bato gaaw na te sa fit rëy na lool. Ah ah, sa kattan bari na, sa bato gaaw na te sa fit rëy na trop. Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, Wàññi ko, wàññi ko, ëpp na.
Ay waay.
Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, ëpp na. Ah ah, sa kattan bari na, sa bato gaaw na te sa fit rëy na lool. Ah ah, sa kattan bari na, sa bato gaaw na te sa fit rëy na lool. Wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko, Wàññi ko, wàññi ko.
Lu muy wàññi?
Yow yaa ni woon ëppoon nga 300 kilos.
Ah bon?
Te bis bu ne benn xar nga daan añ. Nga ne ci fi ati fi Obama ñëwee.
Saa waay.
Yow yaa ko gis muy dox. Pikine amoon na fi gaynde gu ci bat aar. Nga ne ci fi yow yaa ko jat ba mu nelaw. Nga ni ma amoon nga benn bateau Guinée. Te waa Nations Unies nga ko daan luwe. Diggante États-Unis ak Guinée. Dawoo ko daw lu ëpp 2 fan. Am na benn bés nga ni ma may boy. Keroog daje naa roi des arènes. Am na benn bés nga ni ma may boy. Keroog daje naa roi des arènes. Benn loxo laa ko yëkkatee ni ko félicitation. Benn loxo laa ko yëkkatee ni ko félicitation. Ma tegaat ko ci suuf ni ko may boy. Ma tegaat ko ci suuf ni ko may boy. Na nga jaar sama kër ma jox la yeneen clé. Na nga jaar gàlle ma jox la yeneen clé. Technique yooyu Japon laa ko jànge. Te yooyu jamono man la ñëpp di wër. Lu ñu wax xam nga ko, fu ñu jëm dem nga fa. Doo ci doo ragal te doo dellu ginnaaw. Sama waa ji kenn melu ni yow. Waxoon naa fi àdduna kenn du ko dajal. Ku dul ubbale dañu lay ragal. Nit ku ne am lu muy desal ngir bu ëllëgee ñu mën laa setal.
Waaye yéen waaruwu leen ci waa ji li fi wax yëpp ne mën na ko.
Lu ñu wax xam nga ko.
Ñeme rek.
Fu ñu jëm dem nga fa.
Fit wee rëy.
Doo ci doo ragal te doo dellu ginnaaw. Sama waa ji kenn melu ni yow. Waxat leen ni nit ku ne am lu muy desal ngir bu ëllëgee ñu mën laa setal. Def lépp mën lépp Yàlla ko jagoo.
Ay ca mi ngi noonu, comme ni ñu koy defee chaque samedi bu jot, di àndandoog yéen rek, di jéem a dab li nga xam ne mooy seeni bànneex, ba pare continuer wàññi li nga xam ne mooy seeni stress. Chaque samedi 15h wala 16h pile rek ñu àndandoog yéen ba 18h moins, bàyyi leen ak xale yi Petit Gallé, ñu féexal xolu gone yi ak mag ñi nga xam ni macha Allah gone rek la ñuy béggee. Kon mi ngi noonu, Amina Poté ngeen di am fii waajation màggal, préparation màggal. Nee naa la fi mu ne nii nag dañ ne dañuy waaj rek daal di wuti Touba, moo tax duñ fi def lu dul loo xamante ne nii rek ku nuru kuy waaj la. Chaque samedi bu ñu taxawee ba keroog ñu yegg fa nga xamante ne mooy dëkk bu sell boobu, dëkk Cheikhul Khadim boobulee, chaque jour bu ñu fi tabax taxawee ngeen xam ne ñun ñi ngi waaj dëggantaan. Te nee naa leen ka ñuy dalal dafa am solo lool ci ñun, muy Séré Lo.
Doomu ndeyu Ajaratu Fat Samb Cissé. Seere nag, macha Allah, moom kenn mënu ko ci yoonu Cheikhul Khadim, ndax seere nag ma nga def conteneur yi jóge Turquie, conteneur yi jóge Dubaï, lépp lekk ak naan rek la am pour mën a berndeel jaam yi nga xam ne ñoo dugg ci dëkk Cheikhul Khadim bu tedd boobule. Ay ca kon duñ def rek lu dul dem ci Youssou Ndour Bamba. Bu fekkee ne Apulaay, Youssou Ndour Bamba bi pare na rek, dang ñu koy jox. Ñu ciy ziar képp koo xamante ne taalibe nga, rawatina suñu wasila yi nga xamante ne ñi ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk, di ñu ñaanal fu ñu toll. Ñoom it yal na leen Yàlla defal jàmm. Foo nekk di ma seetaan, yal na la fa jàmm fekk. Ay ca ñu dem déglu Youssou Ndour Bamba bi.
Te doo tooñ sa moroom, te waxtu julli jot, soo julli waxtu wi di nga tooñ sa borom, te boo julee suñu biir gaan dinañu tooñ. Bamba sànni der ba géej, tubaab ba jaar. Do you hear me, Father Bamba? Say hear you, Father Bamba. Do you hear me, Father Bamba? Did they hear you, Father Bamba? We didn't know who you'd become until the world was round. But now the story of your people can be shouted out loud. Your faith, your sorrow in your journey, a tale between God and man. Your prayers, our prayers, oh no, they will not be ignored. Do you hear me, Father Bamba? They hear you, Father Bamba. Do you hear me, Father Bamba? They hear you, Father Bamba. Come on. The man in me changes every time I read your Khassaid. My strong faith in you makes me survive in this crazy world. Now I can go anywhere, 'cause I know you'll be there. We know your pain will always make us stronger, Mam Bamba. Xalamani Rahmanu bi safina Bamba bi amani Xaadimu sin Madina, yow daal yaay ki nuy ramu. Every day, every night, every moment. They are singing and they are crying. You may be gone, but your spirit will remain and be stay until the end of time. Are your faith, your sorrow in your journey, a tale between God and man. Your prayer, our prayers, oh no, they will not be ignored. Xalamani Rahmanu bi safina Bamba bi amani Xaadimu sin Madina, yow daal yaay ki nuy ramu. Every day, every night, every moment. They are singing and they are crying. You may be gone, but your spirit will remain and be stay until the end of time. Are your faith, your sorrow in your journey, a tale between God and man. Your prayer, our prayer, oh no. Oh no, they will not be
Ayca, ayca.
Ay ca Apulaay, tey comme yow yaa fi nekk, na tàng jër. Touba kenn defalu ko promo, waaye nit ñi danoo war a xam ni ñun danoo waaj, ñun murid yi. Te comme nii laay waajee, bientôt fi mu ne li ma leen di defal par samedi day daal di dakk, ndax maa nga Touba rek, maa nga Touba rek ba sama sëriñ yeewi ma. Ay ca Apulaay, na baas rek, na baas rek, na baas, na xale yëpp waaj, ndax fi mu ne tey paas rek la ñuy joxe. Ay ca daw leen ngeen xool single Youssou Ndour boobule nga xam ne mooy waajal album bi nga xam ne yéen ñëpp da ngeen cee war a am partout dans le monde. Yéen ñi nekk Europe, yéen ñi nekk Sénégal, yéen ñëpp da ngeen war a am ci album bi. Kon da ngeen di dem loolu affiché ci bande d'écran bi, ngeen ubbi seen Wave, ngeen appliqué fi nga xamante ne nii moo am carré bu noir bi, ngeen teg ci seen loxo ci appareil photo bi, photool ma lii daal di ñëw ci man. Paasu màggal yi nag tey mi ngi tàmbalee loxo 10 000. TFM danoo mën yëf. Ah, loxo 40 000. Arrondir leen ko rek, arrondir leen ko rek. D'accord, 30 000 yu ngeen def ma teg ci 20 000. Kon nag ñun day pare nañ paasu màggal loxo 10 000. Kon nag ku yebu rek dawal ci Facebook live bi jàkkaarloog man, te xam ne li ma bëgg mooy carré bu noir bi nekk ci écran bi. Da ngay ubbi sa Wave, nga dem ba ci carré bi, nga photo ko ba pare nga valider, nga bind ma ci Facebook live bi, ma daal di defanteeg yow paasu màggal loxo 10 000. Ay ca tey wax nañ li ñuy maye lépp. Buñ ca jógee rek, Seydou Dabo la ñu àndal ak Grazelia. Maanaam mënoo dem Touba te solo yëre bu rafet, bu yanj, bu yiw, waaye tamit mënoo dem Touba te takkoo or bu yanj, ndax bés bi dañu koy màggal. Serigne Bamba dafay sant Yàlla ak julli ci yonent bi, moo tax ñun dañuy ànd santale ko boroomam. Moo tax dina xeeñ lu neex ba pare ànd ak njàpp ak sell, daal di wuti nag bërëb bu sell bee nga xam ne macha Allah, ku fa dem rek sa aajo faju. Ay ca kon préparé leen na mbir mi saf ni ñun ñëpp dañuy waaj a màggali. Ay ca Apulaay, loo ma bëgg a may li ci gannaaw Bamba bi yokkal. Ay ca. Sëñ Fallou. Ay ca mi ngi noonu, sëñ Modou Bousso Dieng bi nag day daal di yee Fallou Fallou yëpp. Ay ca Apulaay, ma ñëw rek 2 minutes, dama ciy nuyoo rek, xaaral ma tànn quelques personnes ñu tàmbali ci paasu Touba yi, ndax xale yi nag fi mu ne Dakar dina wéet de, kenn du fi des. Daal di leen tëj seeni kër, bu ngeen amee gardien wàcc ko fi, wala rek ngeen def ay caabi lawbe. Sama maam suñu néeg ñun dañ daan def caabi lawbe, maanaam dañuy takk mos ci bunt bi, ut ngot bu mag dugal ko ci lëmasaat, bàyyi koog miir bi, miir bay garde. Hey, ay ca ren xale yi danoo màgg te macha Allah, ñoom ñëpp a ngeeg seeni xel. Ku ci nekk la nekk ci xelam, boo ko laajee mu ne la paasu Touba képp laa bëgg, moo tax moom la ñuy joxe tey. Ay ca ñu daal di dem nag jël ki nga xam ne mooy Fatou Seck, madame Dieye. Fatou Seck, madame Dieye, jox leen ko 10 000 paasu màggal. Nee na ma Amina, photo naa bay bëgg a dee nag. Ay ca ak sa cheveux bu rafet, merci beaucoup. Amélia la lii riir lan la lii riir, man damaa gaaw a tiit léegi, sama jëkkër ji gisaguma. Xoolal ni may ñaxee ba tooy nii. Ah, lii ndax jàmm la, waaye Serigne Touba jar na ko, ndax fi mu ne ñun ñëpp a ngi wàcc, xale yaa ngi wàcc, xale yaa ngi wàcc. Nee naa ko Mbakke balla ay sa bure, xaw ma loo liggéeyal sa borom, waaye fay la ko ba nga doyal. Cey Serigne Touba moo bari doole. Ay ca dañuy dem nuyuwaat ko tudd Nabou Seck. Ah, Nabou Seck, ñu ngi lay nuyu. Kii nee na mi ngi tudd Mama Sow. Amina, photo naa ko tey nag, xanaa di nga ma woo ankay. Ay ca jël leen Mama Sow, mooy 76 boobu, jox leen ko 10 000 paasu màggalam. Ñun ñëpp dañuy dem Touba, li nu am yëpp ñun tey, li nu am lépp nañ ko may.
Waaw, fi mu ne groupe Futurs Médias li mu am lépp na ko maye ba keroog màggal gi di jeex. Barki Serigne Touba, Masalikul Jinaani gii ba ñu ko tàmbalee, xale yi sant Nduur kenn mënu leen ci. Barki Serigne Touba, bu nodd ba foree, ñoom ñoo demoon ca Dubaï, dem ca Chine, dem ci dëkk yu mag yi, xool li nga xam ne mooy taaral juma Serigne Touba bi, ñu ne ñoom it dañ ko ciy def. Mbakk yu fay lañ àndaloon ci liggéey wi. Kooku nag Njaga Nduur la ñu koy woowee. Dañuy dem nag yee fàllu fàllu yi, ndax sëñ Modou Bousso Dieng bii yee na fàllu fàllu yëpp. Kon fàllu fàllu yi, ku ci nekk waajal, boo waajutoon ñu daal di dem yokkal. Ay ca mi ngi noonu di ziar njabootam, ku ci mel ni maam Cheikh Ba ay sa bure, kooku sama sëriñ la, wàcceel apulaay.
Aïcha, merci beaucoup Apulaay. Ñu continué waat ci paasu màggal yi rek. Man maa daanu nii ba sama yére yëpp tooy xep. Lu ngeen gis ci mu tooy ci man rek, tey damaa daanu. Xola, sama lépp a ngi nii tooy. Xola, gis nga ma, man maa daanu nii, man maa daanu nii, sama lépp a tooy. Ay ca, mu ngi noonu. Waaye Serigne Modou Bousso Dieng jar na ko. Ñu ciy ziar njabootam yi rek, ku ci mel nii sëñ Maam Cheikh Mbacke, ma nga ba Amérique di ñu seetaan. Mbacke Balla ay sa buree, yow sëñ Bambay sa maam, ndax sëñ Modouy sa baay. Kon sëñ Maam Cheikh Mbacke, ñu ngi lay ziar bu baax. Di ci nuyu nag sëñ Aziz caatu sëñ Abo Mediana, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ci nuyu nag beneen taalibe sëñ Modou Bousso Dieng, Aïcha Manka depuis Sweden, borom Stockholm, yaayu Aïda Manka. Aïcha, ñi ngi lay nuyu yow ak sa doomu ndey mami madame Mbuub depuis Angleterre. Ah, di ci nuyu sama njëkke yi ba Gambie, bàyyiwuma kenn. Di leen ci nuyu ba Amérique, Zeyna madame Seck. Di ci nuyu sama yaay ja rek, lycée Mambouré, Binta Mbow, taalibe sëñ Fallou bu mag boobule. Xam naa ne bu ma la tegalee sëñ Fallou di nga daanu fa nga nekk. Moo tax comme dañuy waajal màggal, Binta, maa ngi lay may sëñ Fallou bi. Ay ca Apulaay, bu fekkee ne sëñ Fallou bi noppi na rek nga jox ñu ko, ndax nekkewuñ fi dara tey lu dul joxe paasu màggal. Ay ca, jëlal Eva. Kii mi ngi tudd Fatmata Giro. Amina, paasu màggal laa bëgg, man taalibe Cheikh bu mag laa, mais dama bëgg paasu màggal. Ay ca, jox nañ ko 10 000. Ay ca, jox ko ko Giro. Waaw, ay ca, kii nag mi ngi tudd Soxna Saliw Taal. Amina, paasu màggal laa bëgg, photo naa ko ñaari yoon. Vérifier de, bu dee photo wuñ ko, nañ wàccaat ba ci man, photo ji ko doog a ñëwaat. Waaw, photo na ko, d'accord, kon jox ko. Kii mi ngi tudd Ndey Seck madame Diop, Ndey Seck madame Diop. Amina, man Serigne Touba rek laa bëgg, photo naa ko ñaari yoon, teral ma ma màggal yi. Nee naa la li waa TFM yor lépp dañ koy def addiyey màggal, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Yéen képp ku bëgg a màggali rek, boo demul ci yow la neex, ndax gis nga man maa ngi daanu naa, maa ngi gis ngeen ma fu ma bës mu tooy xepp, gis ngeen maa ngi nii tooy xepp, xanaa maa daanu. Ay ca, mi ngi noonu. Ñu dem nag nuyu fàllu fàllu yi, jox nañ leen sëñ fàllu bi, daal di ñëwaat ci paasu màggal yi. Ci kaw nag ngeen photo li nga xam ne mooy lii nga xam ne moo nekk ci écran Télévision Futurs Médias. Da ngeen di ubbi seen Wave. Bu ngeen ubbee sa Wave, nga xool fi ñu bind scanner, nga daal di ko laal, fi photo bi nekk nga laal ko. Boo ko laalee rek, tiré ba pare validé. Soo paree nga ñëw ci man, ma jox la paasu màggal. Ay ca, yokku ko. Ay ca, jug leen ñu yëngatu, fàllu jar na ko, kenn du Cheikhul Khadim ak waa këram. Di ziar njaboot ji yëpp, képp kuy kilifa diine ci réew mi, ñi ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm yaak sa njaboot ak say taalibe. Nee naa la doomu Sëriñ Bamba yi bëgg ci képp rek tax na nga raw, ba tax na Sëriñ Fàllu borom na am mu am, borom du am mu am. Nee naa la kooku rek mooy Mbàkke Balla ay sa buré. Nee naa ko lu baax rek nga fi def, barke Cheikhul Khadim. Dem na ba Màkka jaaxal naar yi, ñëw ba fii jommal ñu. Mbàkke Balla ay sa buré, kenn du yow. Ay ca, ñu daal di dem nag ci leneen lu Apulaay am, ñu joxe waat paasu màggal yi rek. Ci kaw ngeen dem ngeen photo li ci bande d'écran bi. Am na ku may laaj ne ma naka la ñu koy defee. Niñ koy defee mooy da ngay ubbi sa Wave. Ma ñëw ci sama yaay ji Fatou Gueye Diouf mi nga xam ni bam dalee wéy ba tey, yaay bu deek maam xujja def fi dara lu ñaaw, ndax nit sax dina wéy ba juum wéy lu mu warta wéy, xale yi di ko critiquer, waaye macha Allah géwél kooku sama yaay la, lu ma nekk ma nga ca. Ba pare macha Allah, ni muy ñëwee ci samay yëf noonu la may woowee. Su ma naree jàdd mu ne ma doomu nit ku yiw de yiw yiwal. Kookoy Fatou Guewel Diouf, barki Serigne Touba, nekkut ci dara lu neexul boroomam. Ay ca, kooku nag mooy xaritu soxna.
Aïcha, Aïcha, mi ngi noonu. Fatou Guewel Diouf bi ñu ciy nuyu nag taalibe yëpp, ñu ngi ciy nuyu taalibe yëpp, njëkkee ko ci moom Fatou Guewel Diouf, ñu ngi ko ciy nuyu ndax moom macha Allah ku ko xam xam digganteem ak Serigne Touba. Di ci nuyu nag taalibe Serigne Bara Falilu boobule muy Aïcha Diallo borom Genève, xale bi teral ndayam, teel koo jëndal kër teg ko ci, macha Allah. Di ci nuyu nag Kani Gueye, Papa Gueye xaar moom sëñ Abdou Karim moo ko jox barki démb borom kër, chéri petit papa madame Nia, kookit ab taalibe la, nee naa la macha Allah. Di ci nuyu sëñ Caa, taalibe sëñ Fallou bi, Fallou Fallou bi, nee naa la kuy Fallou Fallou rek jug nga. Xam naa ci suufit ña ngay pare leneen. Apulaay, xam naa yaa ngi pare lu gën a garaaw. D'accord, ma ñëw di ci nuyu nag ki nga xam ne mooy Petit Ndoy, taalibe maam Saliou la, moom itamit ma ngay waaj Touba. Di ci nuyu nag ki nga xamante ne nii macha Allah mooy Mami Lolo Siré ma ca ndaam, kooku sama mag la, sama xarit la, yaayu xale yi, xale bi nopp jëkkëram, jëkkëram teg ko ci place. Di ci nuyu Mari Niass, taalibe soxna Bali Muntaxa la. Ñun ñi ay taalibe soxna Bali lañ, nee naa la soxna Bali Muntaxa mooy bàjjenu Mbàkke Mbàkke yépp. Waaye nag macha Allah ñun dañoo cëru ci moom ndax dañuy taalibe ba pare di doom ci kër gi. Kon soxna Bali, ñu ngi lay ziyaar yow tamit. Di ci nuyu nag ki nga xam ne mooy Aji Ñaa borom Grazelia, ma ngay def ay surprise yu doy waar, ma nga génne nag ay affaire yoo xamante ne macha Allah pour màggal gi képp la. Xam naa dinañ ñëw léegi ci publicité bi, Apulaay préparé ko, ñu joxewaat quelques passes màggal, seetaan publicité Aji Caam, ñëwaat ci leneen li gën a neex, ndax nee naa la dañuy waajal Touba rek, dinañ def toqutem. Xam naa dinañ laal ci ñi nga xam ne dañuy teggi nattu jàmbur yi te duñu natt, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg a bokk natt seen loxo jotul seen gannaaw, ak ñi nga xam naa xale yaa ngi naan fii mu nar a laala am solo, boo moytu temps bi du ko mate wala micro yi paan, ak ñi nga xam ne nag dañuy yore natt war a teggil nit ñi di leen dawloo. Léegi laa jot information bi. Ay ca ñu daal di bàyyi xel ci loolu, daal di dem nag ci publicité yi, ndax Seydou Dabo ngi fi, borom bagin yi rafet yi ñu war a àndal, moom Swiss Gold moom la ñu war a àndal Touba Magali, ndax nee naa la li tàkk ci réew mi ci Swiss Gold rek, li tàkk ci réew mi ci mbasin rek, Swiss Gold la ñu koy woowee. Moom la olof yi naan du yëbbu du fur yi te kenn du ko ñambas ndax garantie la. Ay ca bu nu paree ci Swiss Gold nag, aji caam moom la ñuy takkal ngalam, daal di dem wuti nag bés bu tedd bi, dëkk bu tedd boobu nga xam ne boo fa duggee loo am ci soxla ak ajo, borom dëkk ba da koy daal di faj. Ay ca mi ngi noonu. Kon Apulaay, loo ma jox rek, bu fekkee ne danga may jox Viviane bi moom fi mu naan doomu Bamba jeex na, bu dee danga ma koy jox ma jël, bu dee danga may jox vidéo ñoom aji.
Ndeysaan, ay ca mi ngi noonu, neex na lool. Ku ci nekk rek ci wàll wa nga nekk, yaa ngi ciy bëy sa waar ngir mën a fësal sa cofeel ci sëñ bi. Yàlla nañu Yàlla gën a bàyyeeg Sëriñ Touba, yàlla nañu Yàlla gën a def ay murit, rawatina murit sadix. Bëgg rek dafa foor, te nee naa leen macha Allah, ki ñu bëgg, ku ko bëgg dootoo am souci. Bu dee mbëggeel gi dëgg la ci yow, doo amati benn souci. Ay ca ñu demaat tànnaat ñi nga xam ni seeni paasu màggal la ñuy laaj, xale yi nga xam ne ñoom ñoo photo li nga xam ne moo nekk ci bande d'écran bi. Ay ca Apulaay, xam naa da nga pare leneen pour manaat, da nga pare waat leneen pour man. Dafa mel ne Cheikh Saara nekk nii sama waaj. Ay ca yokkal ay.
Fii la nekk ci Sacré-Cœur. Bu fekkee ne da nga jugee Liberté 6, mi ngi lay féetee droite. Bu fekkee ne da nga jugee Liberté 6, gauche. Bu fekkee da nga jugee wetu kër Mermoz, mi ngi lay féetee droite. Kon dem leen nag ngeen seeti Aji Thiam. Woo naa client yépp, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy madame Gaye ak madame Seck. Ñooñu nag ñoo tudd Gaye Seck Déco. Gaye Seck Déco nag ñaari xale yu ànd la, nopp seeni jëkkër di liggéey. Liggéey ba nan la, lan la ñuy jaay ak télévision, ay meuble. Képp ku ci bëgg nag da ngay jéem a contacter seeni numéro pour mën cee am. Natt baa nga fa, lépp nga fa. Ci kanam tuuti dinañ leen jox numéro téléphone yi. Ñuy nuyu nag Baba Diop, kooku c'est mon frère depuis Amérique, Séri Chan, bàyyiwu Xaadim ak Xaali Diop. Kon ñi ngi lay nuyu bu baax Baba, doomu ndeyu Dégén, borom yaay ju baax ji. Di nuyu Kanigee Papa Gueye xaar Gueye Farama ca Ndeer, naataango mi ci mbaylaan jimi noon ko soxna Ndiaye, bàjjanu Daba, bàjjanu As, yaayu Uba, maa ngi lay nuyu bu baax, chéri petit papa. Di nuyu nag sama yaay ji nga xam ne sag màggalu Tuuba kenn du ko mën, muy aram wañ galo. Kooku nee naa ko wéttali sa ndey buy tax doom dem ca kanam, kenn du la raw, ndax demoo di ko duggoo ci dara nag, yaa ngi ci sa wetu yaay ju tedd jooju rek di ko wéttali. Bel moom la coon sekk woyoon cin kumba, boo tàkkul njaboot ji dem bala fi yaa di cin kumba. Kon ñi ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Marignas, sama waa ji depuis Istanbul, daw na dem wuti ay bagage yu baax. Kooku nag moo jàpp te bàyyiwul, moom moo ànd ak man te du ma jëw ma koy déggaat, moom moo ànd ak man te lu mu waxanteeg man rek du génnaat. Ànd gi dëgg la. Kon dañuy ñëw ci toq thème bi la taaka ñuy demaat ci xale yi di leen jox paasu màggal. Tey ñi ngi waxtaanee def loo mën boo tëddee nelaw, wax loo xam boo tëddee nelaw, parce que jamono toll na foo xamante ne il faut que ñu indiwaat suñu ay xel ak suñu xol. Bu fekkee Apulaay mën nga maa préparer beneen musique bu wex xat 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 boo xam ne leer na la ni day tàng. Titi woy na, Titi am na woy bu mu woy Sëriñ kii, Sëriñ Saaliw. Titi yaa ngi koy fàttaliku Apulaay. Titi am na woy bu neex bu mu woyoon Sëriñ Saaliw. Bu fekkee Apulaay loolu mën nga koo pare, man amel naa la 100 000. Waxuma la nag nga crise te gisagoo ko. Léegi nag bala ñuy dem ci toq thème bi, parce que danoo war a bàyyi antenne bi jox ko xale yi Petit Gallé, xale yi nga xamante ne macha Allah ñoom moyen lañ leen laaj pour vacances yi jeex ngeen mën a xappi comme seeni moroom. Ndax nee naa la nekk Petit Gallé di xappi, continuer sa ay études, ñu gën laa fàttali xale naka la war a def ba yor ëllëg ay parents. Defe naa moo gën fu ne ngeen yóbbu fa seeni doom vacances, dara di leen dal ci mbedd mi wala nit ñi di leen moolu. Doom ju war a baax nag yàllaa ko yor. Xale day judduwaale jom, ku bëgg a baax da nga baax. Nit boneewu fa waaye nit it yàqoowu fa, ku ci nekk ak sa jikko bopp. Ñoom liñ mën mooy tàggat la, yokk li sa ndey ak sa baay defoon ci yow ci mbaax. Bu fekkee déglu nga leen xayrun, boo leen dégluwul it mënuñu laa topp ba sa kër ay waajur di la jéem a jubbanti, ndax ñoom it am nañ yeneen i liggéey lu dul Petit Gallé jeex ñu war a topp gone yi ci seeni kër yi waajur. Waaye nag nee naa leen bu ko ku sant Joxaane defoon wala ku sant Juuf, amaana coow li du demee ni nu mel, ndax duñ leen sax bàyyi xel. Sant yàlla bañ leen bàyyee xel ba lu ngeen teg loxo bëgg a defar réew mi mu ànd ak coow. Ñu dem déglu Titi bi fi mu wëyee sëñ Fall Sëriñ Saaliw, ñu koy may nag taalibe Sëriñ Saaliw yépp, man maa leen ko jox. Ay ca demal nga ne waaw.
Noonu ñu koy ñaanal moom itamit, yàlla na baat wi wér këng, moom Titi Fatin, yàlla na ko Yàlla defal xéewal ak jàmm. Kenn du moom ci musique, barke Cheikhul Khadim Mbacke, boo ko dégloo rek yuuxu. Di ci nuyu nag waa Gambie, ñoom Roqi Caat, maa ngi lay nuyu bu baax, sama njëkke mooy Caat. Ah, ñoom Roqi maa ngi leen di nuyu, ñoom Khady Dieng, Khady maa ngi lay nuyu bu baax, kooku sama njëkke la, mais man maa ko tànn pour def ko goro. Ah, di nuyu Nafi, man mii maa nopp baayam, Nafi Satu Diouf. Ay ca mi ngi noonu. Kon dañuy tàmbali rek daal di dem ca Temba, di ziar bu baax a baax waa kër sëñ Dame Atta yëpp. Ah, sëñ Dame Atta nag, macha Allah, sëñ Ibrahima baayam, te diggante mag maamam baayam bu tedd ba rek a ca dox, muy sëñ Ibra Mbàkke. Moo tax dañu koy ziar bu baax sëñ Dame Atta, ndax tey lii ñu mel nii, ñu li ñuy dal ci xéewal ak ngëneel ak baax ba nit ñi di nu bëgg, nit ñi di nu xaw a bëgg sax, moom la Mbàkke balaay sa bure yow ak sa njaboot. Moo tax ma ne leen foo toll ci yoonu Serigne Touba rek bu ko xeeb, ndax foo ci jàpp rek, boo jàppee ni ci Xaadim nga jàpp, yegg day yomb ci yow lool. Nee naa la yoonu Serigne Touba bii, rawatina njabootam ji mu fi bàyyi, bu kenn xeeb kenn. Ku ci nekk foo téye ci yoon wi rek, boo ko gëmee te muy dëgg ci yow rek, yaa ngi mel ni ku jàpp ci Serigne Touba. Moo tax kon ñi ngi ziar képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ci njaboot ji, rawatina taalibe yi, rawatina suñuy wasila. Yéen ñëpp ñi ngi leen di ziar, di jël ziar beeg nuyoo beeg ngërëm beeg ñaan gi yëpp di ko jox soxna Bali Muntaxa. Soxna Bali, ñi ngi lay ñaanal Yàlla may la gudd fan. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën laa bàyyi ak sa xel mu baax mu sell mu rafet mi. Soxna Bali, loo dund doyul. Kon Apulaay, bu fekkee ne mën ngaa préparer Alsaan Mbay soxna Bali bi, ñu tëjee ko, ñu dem ci thème bi nag. Tey thème bi li ñuy waxtaanee mooy jigéen ñi natt mënta ñàkk. Il faut que ñu bokk ci natt yi, il faut que ñu dem ci xew yi di ndawtal, il faut que ñu xaritoo, il faut que ñuy ablante ak di jëli yëfi jàmbur. Waaye loolu ku ko mën a éviter yi tamit moo gën. Ñuy nuyu nag waa Gay Sekk de ko bu baax a baax, waaye tamit bala maa fàtte sama waa ji Chine Lady. Xale yaa ngi naan ma Amina zéro taas, zéro rew, zéro dara. Mënuma woon a sol courte manche ci àddina, waaye Chine Lady boo jàppanteeg ñoom, ñu jox la seen produit yooyu di defaraat ay yaram. Lu yàq woon ci yow di nga ko defaraat, rawatina ay rew. Ba pare ñu jox la nag seen thé bi nga xam ne macha Allah artiste su Sénégal yépp moom la ñuy naan. Kon ku ci bëgg da ngay woote ci 75 524 45 45 wala 76 422 44 44, nga jot xale yi Chine Lady, ñu daal di defanteeg yow. Macha Allah, lépp nga fa. Di nuyu nag Sala Saw, chéri Iliman Lam, borom tissu yu rafet yooyu nga xam ne xale yi Chine ak Dubaï la ñuy daggeeg Turquie. Waaye macha Allah dana defuma ko, dafa dem nag ci côté Europe bi. Waaye ba mu demee ci Europe bi, dafa dem ci quartier riche yi, maanaam quartier noble yi, ña nga xam ne ay créature lañ, dañuy créer. Mu dem nag macha Allah joxe design, ñu jox ko ay création, mu tànn loo xam ne méngoo na ak sénégalais yi. Moom Sala mu indil ñu ko fii. Ba tax na Sala mën naa am indi façon tissu bu ne fii Sénégal, xale yi copier ko, jënd ko, yóbbu ko Chine, tëgg ko, indi ko, waaye du nekk benn. Nee naa la Sénégal ba Angleterre, ku fi sa jabar wasin, yow yaa koy solal. Xale yi marié ak ñi ñuy ngénte ñëpp yaa leen di solal, chéri Iliman Lam. Te loo fi indi qualité la. Nee naa ba pare xàmmee dafa am solo. Xale yi xàmmee leen bu baax bi pur ak xawma naka lañ koy waxee. Il faut que ngeen ràññee li Seydi Dabo di def ci mbasin rek, moom la Sala Saw di def ci piis. Ah, xale yi bëgg lu baax, motif yu amul fenn. Des fois ñu sàcc ay motif am, yóbbu ko Chine, tëgg ko, indi ko, waaye boo lambee qualité yi xam ne du benn, ndax lu ñu defaree Suisse ak lu ñu defaree Chine du benn. Suisse ak Chine nag nuroo nañ, waaye du ñu benn, ndax kii Europe la, kii Chine. Ay ca Chine nag, pour xale yi bañ ñoo critiquer, fa la ñuy defaree lu baax, fa la ñuy defaree lu bon, fa la quantité biy jóge, waaye fa la qualité biy jóge, waaye fenn du Suisse, ndax tubaab yi danoo bokkut ak chinois. Ay ca ñuy nuyu Sala Saw, nuyoo boobu yaa ko moom, doomu ndeyu Muna Sekk, doomu ndeyu Biisu, ñu ngi lay nuyu bu baax, doomu Kani Gay, Papa Gay xaar. Ñuy ñëw rek ci ñi nga xam ni dañoo bëgg affaire natt. Nee naa leen kenn terewu leen ngeen bokk natt, waaye dañ leen di bàyyiloo waat xel pour ngeen xam ni dëkkee natt te nattoo amul benn njariñ. Nit ku ne da ngay def loo xamante ne moom nga mën, dina tax boo tëddee nelaw, ndaxte bokk ci nattu jàmbur yii yëpp dañuy delluwante. Ndax nee naa leen man mii toog fii di wax, xanaa dama bëgg lu ma wax rek, waaye maa leen gën a doy waar. Waaye Yàllaa ngi may musal ba amul natt bu ma mës a bokk ci kaw suuf, ndax man damaa ragal, parce que xam naa fi sama loxo tollu, xam naa bu weer deeyee li may fayeeku, xam naa ko. Ba tax na du ma engagé nattu 10,000 wala nattu 250 000, weer bi dee borom natt ba war a jot nattam mënu koo jot, ndax man loolu duma ko nangu. Ba tax na xale yi nga xam ne dañoo bëgg natt, kenn terewu leen ko, bokk leen ci natt yi, waaye ku ci nekk natt wuñ lay mënti di boole, war ngaa xam ni natt bi yaa ngi ciy dugg, bëgg ngaa teggi, waaye sa nawle ya nga ko bokkalit bëgg nañoo teggi te seen xaalis du manqué dara.
Kon nag ñu àndandoo waat ñun jigéen ñi, gën a defaraat suñu toogaay, ndax lii ñuy waxtaanee, jigéen ju ko moytu rek, sa life dina tegu ci yoon. Ndax ku ci bàyyi natt, wàññi ndawtal, wàññi xotti xew, sa life dana tegu ci yoon. Ndax Sénégal dafa bëri événement te mënuñ bu ci ñëw rek ñu war koo xottil yére. Loolu ku ko ci bawul, da nga bokk natt, da nga leb banque. Te pour ñu mën a éviter yooyu, wala ñu xool ku ci nekk bala ngaa dugg ci dara, nga xool ci sa xel, tëdd nelaw yeewu, bala nga koy activer di ko valider, nga ne man kat nattu 250 000 bii par weer, bu weer deeyee lu may am, lan laa liggéey, lan la ma sama jëkkër may, lan laay dajale. Te xale yi nag am nañ fit, am fit goo xam ne dañuy bokk natt di ko lijjanti. Ndax natt bu njëkk boo koy bokk, dalay leer ni am nga salaire am, wala nga waxtaan ko ka nga nekkal mu mën laa may loo bokkee natt. Waaye bokk natt ci lijjanti, bu weer deeyee nit ña war a teggi di xaar yow sa natt la ñuy jox nit ki teggi du mat, loolu àq la. Il faut que ñu bàyyi ci xel. Waxuñu bu kenn bokk natt, waaye natt yi ngeen bokk, xalaat leen bala ngeen cee dugg, ndax ngeen bañ di tardeel ña nga xam ne ñooy teggi seeni xaalis. Ndax natt xamoo noo ko lijjantee, natt ba war a teggi ñu naan la diwa nattagul ak moom la ñuy xaar ak Orange Money na 10 000, juróoma ci manqué, neexul ci xol. Ndax ku war a teggi 100 millions, bu manqué dërëm xolam du neex, ndax xamoo nan la daan def bay lijjanti xaalisam ñëw di ko dugal ci natt. Te natt ngi yëngal réew mi. Ñi yor natt yi nag, ñi nga xam ne ñoo yor natt yi, suñ boroom, ndax natt ku ko yor rek Yàlla def na la njiit. Ndax kii këram lay tabax, nekk ba Europe, lu mu été yónnee la, wala mu nekk ci Sénégal gii, lu mu lijjanti jox la. Bu weer deeyee lekkul, ay njabootam lekkuñ, tëddul fu baax, nanguwul a dem fenn, ndax natt bi muy dajale di la ko indil, ndax ëllëg boo ko teggilee mu mën cee jënd terrain pour ëllëg njabootam, wala mu mën cee tàmbali këram pour ëllëg njabootam. Fu weer deeyee mu yëkkati xaalisam jox la nattam, xamoo naka la def ba natt. Ñëpp di teggi, ñëpp di teggi, bés ñëw mu war a teggi, nga di ko làkk ay daadaa. Loolu il faut que ñu xam ni àq la, te jullit bu ne war naa mën a moytul jombale moroomi jullitam yoreel ko àq. Natt yaa ngi toj réew mi. Ah, dañuy wax ci ay goroog njëkkeeg sëy ak tas. Natt yi mi ngi toj réew mi, muy Sénégal di Europe di Amérique. Natt yaa ngi tas Sénégal. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk meeru mbootaay wala ngeen nekk paawu mbootaay, mbootaay mooy ki nga xam ne dafa ne man maa yor natt bi, ñëpp yow la ñuy jox seeni xaalis. Kon góorgóorlul ba bu teggi jotee, teggilal ka nga xam ne moom la turam génn, nga jox ko nattam mu dem. Ndax ba àddinay baax, natt da ngeen daan dajaloo, jour bi nit ñiy teggi, jour boobu la ñëpp di indi seen xaalis, ñu def ko ci paan wala ci leket, teggi jox borom mu dem. Mais léegi da ngay toll fii yónnee ko transfert d'argent yi, ñu mën koo dajale, mën a jox ki teggi. Léegi yow meeru mbootaay, bu dee yow ñi nga xam ne yaa leen boot, ñuy natt ci yow, di liggéey seen xaalis di la ko jox, yaa leen boot ba pare gën leen a bëgg lu baax, gën leen a bëgg or, gën leen a bëgg kër gu rafet, gën leen a bëgg lekk gu neex, boo àndul ak sa sago, xaalisu jàmbur yooyu di daje ci sa loxo, xaalis seytaane la, da nga ko lekk ba noppi di jiiñ ay nit ne diwa nattul, diwa nattul, diwa nattul. Ça fait que nag loolu li muy indi mooy ku mel ni Amina, boo nee ko natt bi dañuy xaar diw teggi, diw ñëw natt pour ñu teggil la, man damay jël sama téléphone daa di woo ka nga ne moo tardeel natt bi. Trian dëgg nag du la tuddal tur, danaan la daa am ñu nattagul. Ndax tey xam nañ ne buñ nee la Fatou Ndiaye moo nattagul, nga woo Fat Ndiaye ne ko: "Fat Ndiaye, nee nañ natt bi yow yaa nattul." Fat Ndiaye ne la: "Man nattoon naa depuis le premier." Moo tax léegi système la muy demee, dañ naan la am na ñu nattagul. Ndax ay millions dafa sax ci xol, donte 100 francs la, dafa sax ci xol, ndax xamoo nan la borom def ba indil la ko, ba bés teggi jot mu war a teggi nga koy dawloo. Te loolu nag góor ñee ngi koy jooy, jigéen ñee ngi koy jooy. Kenn terewu leen a bokk natt, waaye defe naa ubbi ay compte bancaire di ca denc seen xaalis dafa gën di natt. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg wax? Ndax bu fekkee ne yow lu la nit jox natt, nga war koo jug dugal ko ci coffre natt bi, nga bàyyi ko ci sa pochette, soxlaa ko fay fekk yóbbu ko, boobu jeex, keneen ñëwaat indi nattam, nga war a jug denc nag natt bi, bàyyi ko ci sa pochette, nit a lay fayeeku si bor, nga fayee ko bor. Léegi natt ba jotati, nit ñi indeeti seeni natt, ña nga xam ne jotoon ngaa dajale seeni natt, màggalu Tuubaa gii jub si, Kenn santu la ci dara, kenn sasu la ci dara, nga jël xaalisu natt bi nit ñi war a teggi, ñoom itamit am seeni soxla Tuubaa, war a xotti yére, war a seeti seeni sëriñ, war a defi bernde, nga daal di jël xaalis ba yépp jëndee ko or mbaa nga defee ko puukare na yow yaa ca ne. Ka nga yoreel natt ba jommi, ka nga war a teggil jaaxle, loolu du dëgg, du yoon. Ndax bu njëkk njiit day jub. Li woykat bi naan alalu mbooloo bul ko fowe, lu ñépp bokk danga cay teey. Il faut que ngeen bàyyi xel ni nit warul def lu mu mënul. Bu la leeree ni yow ni Amina Poté nga mel, luñ la jox nga lekk, loo yor maye, njaboota la jiital, ku la ñaan xamoo gàntu, yow muroo yore natt mukk. Nit bu bëggee bari bëgg, nit bu demee ba bari ay bëgg-bëgg mënul gérer natt. Natt ku am fulla ak fayda moo ko mën a gérer, ku am jom, koo xam ne bu nee dama ni ñépp ne tekk di ko déglu, loolooy gérer natt. Waaye mënoo yow macha allah fowee nga sa bopp ba kenn respecté wu la, koo woo natt di ko ko laaj mu naan la suba waay, gannaaw suba, gannaaw waati suba, nga tardé tardeel nit ñi ba pare xaalisu jàmbur yi tasaaroo ci réew mi, ñuy xaar natt bu këpp, ku ca nekk loo ca dugaloon nga war koo jël, loolu neexul. Réew mi presque li ko tas lépp dañuy wax rek, mais natt la. Koñ yépp laale nañ ndax natt. Il faut que nag ngeen bàyyi xel yéen ñi nga xam ni yéenay lal ay natt. Bala ngaa tàmbali natt, xoolal ci sa gannaaw, xool fi nga bokk. Bala ngaa tàmbali mbootaayu natt, xoolal sa njaboot ba noppi, ëllëg bëggoo ku la xas ci seeni kanam. Te réew mii doy na waar, doy waar goo xam ne yàlla na ma yàlla bal, mais dara umpeetu fi. Plainte la ñuy bind léegi ne la diwoo ma yoreel sama xaalisu natt, dama koy yóbbu police. Nga nekk ca di baab, di baab, di baab, di baab ba plainte bi yeggul commissariat, nga taxaw ci télévision def ko tem pour rek bëgg mu am jom wala mu góorgóorlu wala mu génn ci yii, ndax réew mi dañu lay fexeel te fu ne la ñuy jaar. Sénégal ñoom ñoo lay xool ngay avancé, doo leen neex ñu di la fexeel fu ne la ñuy jaar. Te nag buñ la tàmbalee dàqe mënoo leen a rëcc. Loo mën a daw ni gaynde gu xiif, dinañ la mës a fàdd nga daanu. Dañoo bon ñenn ñi. Kon il faut que ngeen bàyyi xel yéen ñi nga xam ne yéen a yor ay xaalisu jàmbur. Xaalisu jàmbur yooyu ñu woowee ko chaque semaine wala chaque weer nit ñëw natt ci yow. Kon ku ci nekk ka ca war a teggi xaalisam, bu bësam jotee teggil ko xaalisam, jox ko ko te dara bañ cee manqué. Ndax tollu nañ ci bu ñëpp nattee ba pare ñu war laa teggil 2 millions, dañ lay jox 1 million 500, jël 500 000 ba commercé ko wala fajee ko seeni soxla bopp, naan la dafa am ñu nattagul te duñ la tuddal turu ñi nattagul. Du yoon ci ñenn ñi, parce que man gis naa ñu bari ñu yor ay natt. Man macha allah, Baobab wala Yaxya dafa yor natt te macha allah man dama fay dem lu bari te damay gis xale yi di jël seeni xaalis di dem. Kani Gueye, Papa Gueye xaar mii dafa yor natt Medina, problème amul. Waa Gay Deko ña ngay sampal nit ñi ay lal ak télévision lu ne te problème amul. Kon ku ci yor nattu jàmbur, xalaatal ne léegi àddina day waaj a tukki, ndax nit ñi léegi waxtaanuñu ci néeg, ci ay téléphone la ñuy waxtaanee ak i télévision. Léegi secret àddina yépp, boo amee loo war a wax ba toog ak ki nga ko war a wax, au lieu nga wax ko ko, da nga naan su ma gontoo ca télé ba wax ko, wala bu ma sinabee wax ko, wala bu ma duggee TikTok wax ko. Moo tax ku ci nekk looy def na nga ko xool. Ku ci ragal gàcce laa wax. Am say mbokk, am ñu la bëgg, am ñu la bañ, looy def na nga ko xool. Ndax léegi nit ñi waxtaanatuñ ci biiri néeg, ci mbedd ak ci télévision la ñuy waxtaan. Àddina day waaj a tukki. Waaye yow mi nga xam ne yaa bokkoo natt, ñu laaj la ndax bëgg nga, ngene waaw, mën nga, ngene waaw, ñu daal di la bind ci liste bi, boole la ci doomu nit ñu yiw ñu góorgóorlul bay natt. Ndax nag nattu jàmbur di ko tardeel, boroom natt bi nelawul. Ndax am na ñoo xam ne gor lañu, ndax mënuñoo jiite mbooloo ànd ak ñu ñàkk jom. Te ay temps nga nekk kilifa, yàlla dugal la ci ay biiri nit, nga jiite lu mel ni natt, ànd ak ñoo xam ne ñoo gën a ñàkk jom ndarkese bii nga xam ne lu mu takk ci sa yére du fa jóg. Natt jàmbur boo ko yoree dangaa war bu heure ba jotee nga natt, waaye mënoo bokk natt ba pare ñu teggil la ba pare ngay faj yeneeni soxla, sa yoon nekkatul ci natt bi. Te keroog ba nga bëggee ñu teggil la, da nga doon natt normal, taxawu nit ñi, taxawu nit ñi, indil leen ay problème, di leen wax ay soxla ba ñu yërëm la, teggil la xaalis bi nga lekk ko ba pare nekk ci yeneeni problème. Non, non, loolu du yëfu gor, loolu du yëfu gor. Gis nga natt ak fay boro yem. Réew mi koo yoral fayoo ko, da nga ko déggee feneen. Ndax xam nga réew mi entre nous la ñuy def, te entre nous bay dem ba jàll TikTok wala génn TFM. Maag yow ay wax, Lu xew? Diw de moo teggi daw, wala diw de moo war a teggil diw daw. Looloo fi xew. Sama bor bi la yor ba may leb daf ma doon neexal. Léegi nag dañ lay bloqué far di xool sa ay marchandise nu mu leen neexee, di ko capturer, di ko yónnee Istanbul, di ko yónnee ay bàcc ak keneen ak keneen, ñu leen ko yónnee, dootuñ jënd ci yow. Sénégal noonu la ñuy àndee. Ba tax na ku ci bokk natt te mënoo natt, goreel. Boo xamee sa bopp, bokkal. Bu la leeree ne natt bi yaa ngi bokk, mais leeru la ndax yow mën nga koo yeggali, bokkal, mais bul laaj loxo, yow bul teggilu. Fexeel nekk dernière position. Bu natt bi jeexee nga mujjee teggi. Su natt bi jeexul, fa nga toll te mënatoo natt, bu natt bi këppee ñu woo ña nga nattaloon ñëpp, ñu nattal la, jox la sa xaalis te doo ci ñaaw. Waaye di tardeel nit ñi ñu war a teggi te jotuñ seen xaalis, wala nit ñi war a teggi di la xaar pour yow nga natt ñu complété xaalis bi, loolu dafa war a jug ci réew mi. Te nattu léegi nag dafa doy dem dayoo, parce que ay xale yi léegi ay milliards la ñuy natt. Barki démb laa dégg diw teggi na lu mu teggi 200 millions. Xam nga 200 millions, ku dem ba di ko teggi ci ay natt ki 100 millions, 50 millions, affaire bi sérieux na. Boo demee ci tribunal bi, ay kaawu natt rek moo fa nekk. Diwa ma yoreel fayuma, diwa lekk nattu jàmbur, diwa waroon a natt si ñëwul. Natt yi léegi dem na ba bëgg mu wóor, moo tax dañ koy légaliser léegi. Natt bu ñu teg, ñoo ngi koy yóbbu ca police, utal ko këyit ba nga xam ne ku nattul wuyu ji. Loolu dara jaru ko ci àddina. Man mbir bu xasee ba am ay këyitu police, duma si bokk. Man bëgguma ay police. Moo tax il faut que ñun jigéen ñi ñu delloo si waat suñu xel. Gis nga or bii ñu takk, lu mu am valeur, am valeur, am valeur, bés dana ñëw nga wàcc ko gannaaw, wala soxla ñëw nga teg ko ci marché bi, ñu jox la xaalis nga faj ci say soxla. Kon bu la dara jaral jaay sa ngor. Cheveux naturel bii ñuy teg ci suñu bopp yi, mu ñuy jëmmal, di ñu jox taar, bés a ngi ñëw sa bopp bu mettee képp rek, bu dee dañ ko cee ñaw di nga jënd lañ set teppi ko, bu dee perruque la da nga koy fëq sànni. Kon dara jarul xeex, dara jarul xuloo, ndax liñ jox valeur amul valeur. Ndax dayi mën sax muy peru jamaa bi gën a fort ci per yi sax, boo ko amee sa biir kër, sa bopp képp bu mettee, sa yoon nekkatut ca per ba, yaa ngi xool noo def ba wér, wala balaa malaaka bee la jël si, suñ borom jéggal la say bàkkaar fi nga tëdd. Te nag dara gënu la metti nga dem ñuy teg lu ñaaw ci sa der bi. Te mag dana dee, xale dana dee, ku baax dana dee, ku ban dana dee. Kon chaque jour rek dinañ indi benn waxtaan wu tuutee tuuti woo xam ne dañuy bëgg nit ñi jàngee waat ci ba pare bàyyi ci xel pour bañ a bàyyi dara lu ñaaw ci seen gannaaw, ndax dee kenn xamul kañ la. Nit dana xëy génne këram, dara du ko dal, bopp du ko metti, kenn du ko seet indil ko fruit, mu xëy génn del siwul, oto koy tël mar day taal. Yàlla nañu ci Yàlla musal, musal ci seeni njaboot. Kon bu kenn naxee nax naxee nax xelam, di fowee xelam naan deeyaguma léegi, suñ borom dina ma fi bàyyi, bul wér ba foog ne yow da ngay gudd fan. Liñ naan wopp ak bakkan soree nañ, waaye yow it bu la Yàlla may wér gi yaram ba nga foog ni yaa gën a wér ki jabet wala ki tëdd ci lalu hôpital yi. Chaque jour nga gis ku yóbbul añ malaat dee ci yoon bi. Chaque jour nga gis koo xam ne dañ ko woone ko diw dee na, préparé leen ñu denc ko, tiitaange rey ko, moom mu bokk ak diw fan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon suñ borom, fexe leen ngeen gën koo jege, moo gën yii ñuy def ci àddina, ndax amatul benn solo. Parce que réew mi toll na foo xam ne lépp lu nëbbu woon fi mu ne leer na. Nit ñi lépp la ñu xam, même amuñu xaalis bu ñu jëndee, mais xam nañ lépp léegi. Kon il faut ku ci nekk nga dem ak sa ngor, dem ak sa sutura, dem ak sa teraanga, rawatina nga nekk ci réew di dawal ci oto yi, di takk ci or yi, te ñëpp xam nañ ni nga def ba am sa or mbaa ni nga def ba am sa oto. Liggéey nag di takk plaqué wala përëm moo ko gën. Bu boobaa ku la ñeewul it nga ñee sa bopp, te foo tëdd nelaw. Or bii jaru ko, greffage yi jaru ko, ndax Yàlla lu mu bind ci jëwu doomu aadama, boo yàqamtiwul dana la fekk fa nga toog. Kon nañ leen gore te ànd ak dal, te ku ci nekk yem ci la la Yàlla may. Nit nag du yàqamti wërsëgam, ndax wërsëgu déwén kenn du ko lekk ren, te yàqamti nag day tax nga ñaaw. Kon nag il faut que ñu bàyyi xel te jéem a bokk nag ñoom itamit, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci natt yi te tegguwuñ, nañuy jéem a bokk ci natt yu baax yi. Nee naa leen natt yu baax yi, ñoom waa Gay Seck Déco ña ngay monteel xale yi ay lal, di leen monteel armoire, xale yu góor yi di fa teggee ay millions di takk ci xale yi jigéen ñi. Kon dem leen ngeen bokk ca yooyu le natt. Seen numéro téléphone 77 la, 767 08 57, 77. Jël leen yéen ñi bëgg ci alal yeeg armoire yi, loo am boo ko fa tegee ñu ñëw sampal la ko sa kër, ngay fay ndànk-ndànk. 77 la, 389 58 64. Ay ca kon góorgóorlu leen yéen jigéen ñi, benn jigéen bonul, benn jigéen bonul. Li ma naan benn jigéen ñaawul, ku defaru rafet, kenn tilimul, ku ñeme ndox ak saabu, nangoo jël sa temps ci toilette yii, boo sangoo di nga set wecc. Waaye xam nga boo tàmmee fen, tàmm nettali, tàmm dëñ kumpa, fu ne fu nit ña toog nga ñetteel leen, ndax lan? Mën a jël seeni wax di ko lii, da nga wax sa gémmiñ xeeñ, di nga tayal a raxas say poqotaan, di nga tayal a foo toog sax war a tuur ndox, da ngay gaaw jug, lépp di tuuruwaat ci sa kaw, ndax lan? Yàqamtee nettali. Nit day maandu ba pare, nit day am jotu boppam. Boo amee sa jotu bopp doo dugg ci dara. Waaye natt woo gis la jël ko, bu dee yaa téye natt wi kenn du teggi, ku la neex ngay teggil wala lu la neex ngay def. Il faut que ngeen bàyyi clan. Sénégal léegi dafa dem a dem ba groupe la léegi. Almadies groupe am, Sicap ak groupe am, Kaolack fu nekk groupe la. Il faut que ñu bàyyi clan yi te ku ci nekk ñu ànd ak suñu bopp ak suñu njaboot ba pare may suñuy nit jàmm. Amul njariñ ndax ka ngay xeexal talu la. Te souvent nga gis nit àndandoog nit, solal ko robu avocat, lu waay wax nga dugg ca, te kooku talu la, ay njabootam la tal. Nag ku ci nekk dangaa war a tal sa bopp ak say doomi bopp. Rawatina nag ànd boo xam ne yaa ngi ànd ak nit ndax lan? Intérêt boppam, lum la may wala fu mu la yóbbu wala turam wala daraam, amul benn njariñ, amul benn njariñ. Nit nag dignité moo ëpp classe, ndax nit takk na or ñu boole ko oram ta toroxal. Nit di dawal oto te kenn nawloo wu ko. Nit dëkk ci étage yu kawe yii kenn faale wu ko. Nit dëkk ci baraak ba pare nit ñi naan ko cim gàcce ngaalaama, kenn du yow ndax jom ju bari ja. Nit day am fulla. Man leb sax bugguma koo def kenn, ndax nit ñi ñoom ñoo lay leb ba pare nga lebal leen ñu ëlbatikuwaat weer la ba nga yàqu. Kon il faut que ñun jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu te bàyyiwaat xel. Ñu dem nag appelaay bu fekkee ne mën nañoo jox antenne bi waa Petit Gallé, ñu jox leen ko, ndax xale yi tamit ñi ngi ñuy xaar. Waaye juste rek dañuy remercier ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo àndoon ak ñun nag ci émission bi, ku ci mel ni Apulaay, kooku sama doom la, ak Pape Maguette, ak ki nga xam ne mooy Abdou, moom moo takkoon micro yi, ak Mansour mi nga xam ne moo décoré woon plateau bi. Kontaan nañ lool ci yéen, ñi ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla fay te defal leen jàmm, di leen jox rendez-vous incha Allahu rabbi. Xaara, xaara, anniversaire bi, xaara, xaar ma déglu, xaara, xaara de, xaara rek, xaara, déggatuma dara. Waa moom la. Dama daan sol ay kii, ay gants yu yegg si fii parce que damaa rewoon ba yàqu. Dem leen ngeen seeti waa Chine Lady. Bu ngeen seetee waa Chine Lady di ngeen am taille bu fine, bu am classe, te macha Allah seeni ay am nañ seen ay produits yëpp ñëw na. Seen patron bi dafa tukki woon, ñëw na ak produit yu bees tàq. Ku ci bëgg a mel ni tubaab ma nga fa, say réew dañ ngeen am karaw lépp gaamu jigéen daal. Mais man li ñuy waxee ak man laay seet nii, gisuma ko. Xaaral, xaaral, apply ma liir ko noonu, xaaral. Ay ca léegi dañuy dem ci anniversaire bii nii. Joyeux anniversaire à Adama Kouyaté. Adama Kouyaté, ñu ngi lay wax happy birthday, loo dund doyul. Waxal, waxal, ñëwal. Joyeux anniversaire à Adama Kouyaté. Adama Kouyaté, ñu ngi lay wax happy birthday, loo dund doyul, dundal dund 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 ba doyal. Ñu demaat ci beneen joyeux anniversaire à Garmi Moustapha Sy. Ah, Garmi Moustapha Sy, ñu ngi lay wax nga dund ba doyal, loo dund doyul, Garmi Moustapha Sy. Ah, di nuyu nag goro Ajiba, madame Diop, ñu ngi nuyu sa goro bi bu baax a baax a baax, yaayu Ama Diop. Ah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag ki nga xamante ne mooy PNG, di wax joyeux anniversaire à Ndeye Gueye. Elle s'appelle, elle fête son anniversaire aujourd'hui, Ndeye Gueye, de la part de PNG. Ndeye Gueye, happy birthday, loo dund doyul, de la part de PNG. Dundal ba doyal, Ndeye Gueye. Dafa am beneen foofu. Ah, di wax happy birthday encore. Ah, lii du anniversaire. En tout cas mi ngi noonu, am leen jàmm yéen ñi ñu doon seetaan saa su nekk, te ngeen xam ne jigéen dafa bari ay valeur. Bu leen fàtte ne jigéen garab la, góor mango la. Jigéen garab la, ah, góor mango la, ndax garab gi moo jur mango yi. Kon xam leen ne jigéen moo ëpp valeur fop ci àddina. Suñ borom nag tagg nañu ci alxuraan, suñ borom tagg nañu ci lépp lu Yàlla wàcce ci kaw suuf, ba ci objet yi, foweekaay yi, suñ borom joxe na ci ay misaal def ci jigéen. Kon ñun dañoo war a yaatu, dañ war a ubbeeku, dañ war a baax, dañ war a gën. Gën nag du muuru ibaadu, du julli, gën du jàpp, du dara. Xam nga gën lan la? Fonk sa bopp te may doomu aadama yi jàmm. Loolu rek mooy gën. Loolu ku ko def rek jege nga suñ borom.
Waaw, ndax julleek jàpp du dara lu dul suñ borom bañ ñu fàtte ko, ñu gën a delloo suñ bopp ci Yàlla. Loolooy julli ak jàpp. Waaye Yàllaa ngi fonk ku may jàmm yi jàmm. Kon mayante leen jàmm ci seen biir. Dañ xam ne jigéen ay valeur am kenn mënu ko waxtaanee ci télévision, ndax jigéen garab la, góor mango la. Kon ñun ñooy garab gi, góor ñooy mango yi. Kon ñun ñoo ëpp valeur ñëpp ci àddina. Kon ñun jigéen ñi nañ leen góorgóorlu te xam ne jigéen ñi ñoo fi indi kilifa yi ngeen di dégg yépp ci àddina. Gën di mbindeef Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa sargaloon jigéen, fonkoon jigéen, ndax xam ni jigéen mel ci kaw suuf. Kon jigéen ñi yéen it, pour ñu fonk leen, il faut ngeen fonk seen bopp. Rendez-vous samedi incha Allahu rabbi. Merci beaucoup Amélia mi ñu maquillé woon. Sénégal ñëpp ku bëgg a rafet rek yaa ngi dem Amel Beauté Sacré Cœur. À samedi incha Allahu rabbi.